Droit amul droit boobu. C'est ça.
Voilà, Sandi Saa Wolof, pour conduite sans permis mu am 15
Am ci lu ma naqari lool. Parce que mooy li Sonko di wax rek. Parce que tamit ñoo xam ne dañuy ñëw jël peine yoo xam ne te def yi fi maa tey ba noppi mooy indiwaat yi. Man sama rakk s'appelle Modou Ndiaye, chauffeur la, am na permis di dawal sëf ay moromu chauffeuram ñuy dem ceet, seen yaram tàng, ñuy génne seeni tànk di kalawlaw yi ak yooyu. La jub jubal jubanti bi am, xaj na ku ñuy wax Fallou Galassi la, animateur ci Lamp Fall FM ak yooyu, d'après liñ ma wax, moo leen filmé. Temps boobu amoon na ay kii ak yooyu, ñu jël ko. Man fi ne ni dama am sentiment ne dañ ko def agneau di sacrifice, xaw ma saño sacrifice dañu 3 weer Yàlla la jël. Pourtant biñ koy garder ci benn gendarmerie ci àll bi, man ku ma xam-xam ne am naay xamee ci wet googu. Bi ma sama ndey woowee wax ma, dama ne ko lii mënuma koy dénoncer ba pare di ci ñaan. Mu gisee ko na mu gisee. Bi ma njëkkee woo sax dama ne alhamdulilah, mu wax ma ne ko non, comme sëfoor la bi nga may wax damaa jàppoon ne faatu naag wala accidenté na. Li tax ma wax alhamdulilah du néewal ko, mais le fait que muy lii moo tax ma wax loolu. Biñ ko àttee 3 weer la jël, bi muy am 2 mois tabaski di jege, 2 mois yu manqué 3 fan, kon tëdd na xaaju liñ ko kii. Tànk ma ngi doon metti ci biir. Pourtant président yi def grâce, am na ñuñ gracier, gisuma ku ko gën a mérité grâce, parce que bonne conduite la fa am te tëdd na lu ëpp xaaj bi te dafa des. La ma waxoon Sidy Diop laay wax, gis nga procureur yi fii ñoo mën a defar réew mi. Nit du jaay reewande, war a wuti permis amoo ko, ak maanaa gu rëy gi ngay jaay ci dëkk bi ak am gat, defe ne yow yaa moom nit ñi wala démocratie wala nangam nangam yooyu ngay jéem a jëmbat ba pare te amoo këyit. Ndekete nga dem fiir nit mu accidenté, tànkam damm, ñu ne ma ñetti 15 jours lañ tëj Ahmed. Vraiment je suis désolé, à ce rythme lii du dox. Dëkk rigueur lañ koy yore. Réewande gii mu def, man dama jàpp ne peine bi war a nekk ci kuy dawal bi ci gën a sévère lañ ko waroon a tëj, moom ak Sidi Diop. Xam nga biñ bàyyee, biñ jàppee Ameth Ndoye, dama ne Ameth Ndoye, Sidi Diop a tax Ameth Ndoye damu tànk jàmbur. Espérons que Ameth Ndoye bañ a taxaat nit rayaat nit. Te buy rey, bu fekkee ne Ameth Ndoye nar naa, maanaam beneen Ameth Ndoye nar naa ñàkk permis, ñàkk nangam pour rey nit, bu demee ba nar a ñàkk, ba nar ta ñàkk, ba nar a rey benn doomu Sénégal, na doon doomu sénégalais ci ñi doomu ci ñenn ñi ko bàyyi, comme ça ñoom ñu xam. Parce que dama jàpp ne alkaati bi nga xam ne mi ngi taxaw ci tali bi, dëkk Thiès, nekk Ndakaaru, saa wolof yor oto, nga war koo jàpp, jàppoo ko, nga baal ko, da nga koo baal. Waxuma mu ger la wala dara, waaye da nga koo baal. Bu la geree sax, wala sax bu la geree, ma wax mu ger la 5000, guise d'exemple la, nga wéef sa jabar, sa jabar yónni sa doom bi ngoon jotee 2 heures de temps après wala une heure de temps après, yónni sa doom muy jënd cere wala muy jënd leneen. Chauffeur boobu nga baal ñëw fiir sa doom, ku rey sa doom. Ba tey professeur bi nga xam ne mi ngi jàngale ci université bi, war a yemale ñëpp, ki am war a am moyen mu jox la ko, nopp kee tax muy jox moyen kee, wala ñu ger ko xaalis mu jox kee moyen bu mu warta am, ndax doomu borom xaalis la. Waa jooju mu ger dem di exercer ci benn hôpital, nekk fa kilifa. Sa doom feebar wala sa yaay wala sa jabar, ñu yegg ñu war koo opérer, nga xool yërndu, ndekete kee mënul woon a am diplôme moo ko war a opérer. Ndax sa xel dana dal? Yàllaa ñu gën a baax fuuf, te dafa wax justice am ci réew mi. La maam Abdou Aziz waxoon nag, nee na yet bi bu waree jóg dal ci waa kër maam Alaaji Malick na ne dër dal, bu waree dal ci waa kër maam Borom Touba. Loolu guise d'exemple la. Man dama jàpp ne gis nga procureur o juge wala ñeneen ak ñeneen, nañu àtti nit ñi comme bu fekkoon ne ñoom lañ, wala kiñ damm tànkam nga jàpp ne sa tànk doom la ñu damm, ci loo koy teg, parce que da nga am ay xame wala da ngaa bëgg ñu ne la non, Liberté wala nangam nag, mais li mu indi problème, Barthélémy Dias taxaw di def yi mu def. Mais bu Ousmane Sonko waxee lii mu wax, lii moo tax mu wax rigueur dafa des. Loolu mooy dëgg. État dafay faillir ci mission yi ñu ko jox. Réew mi dafa am fu mu jóge, am ay injustice yu fi am. Nit day taxaw ne la danaa la tëj te du doo ci man dara, te ni mu ko waxee di la ciy am. Nit mbëkk la, ana Lat Grand Ndiaye, benn policier bu taxaw Rufisque ci rond point, ay fils à papa yu mànd jóge Thiès, xaw ma wala jóge Dakar war a ñibbi Thiès, mu di leen arrêté, ñu fel ko, rey ko, mu dee. Mais procureur bi wala juge bi wala kiy àtte wala ci kii, waxuma sax procureur bi, juge biy àtte moom bu jàppoon ne doomam mooy Lat Grand Ndiaye, ban est-ce que àtte bi dana mel ni? Juge nag magistrat lañ, mat nañu 500 et quelque nang, mais ku nekk ak sa jukko. Mais àtte bii man Saa Wolof rassuré wu ma, parce que lu jëlloo sama rakk 3 weer te yor na permis, ki yorut permis réew ba dee di jaay dang ngaam ak am gat taxaw ci kii di jaay maanaa gu rëy. Ndeke yow xamu, ndeke yow li gën a élémentaire yow nga nit ki war koo def muy permis amoo ko, yaa ñàkk jom.
D'accord.
Mais siis bu àtte lii laa wax de, bu ëllëg bu keneen faatee nit ci yu mel nii, yaa ko rey. Te bu naree faataat doomu sénégalais ku amul permis, Yàlla na doon juge yi nga xam ne àtte, Yàlla na doon ñoom seen doom wala mu seen mbokk bañ xam lu lii di kii.
D'accord, balaa ñuy ñëw ci Tafa Thioune, ci loolu, est-ce que nekkul ne aussi comme li ngay wax faux et usage de faux bi dañ ko teggil, kon loolu dafay wane ne peut-être bi muy dawal dafa yorul permis, waaye am na permis, ak li waral aussi mu jël 15 jours yi ak li ñuy wax kuy dawal te yoroo permis, bu fekkee ne mën nga ñëwaat ci ñun, wala ku amul permis di dawal oto, lan la ko yoon war a toppee pour ñu mun a xam réellement.
Da ngay waxaale kii Mama Aïdara nee na nga waxaale Saa Wolof ne ko nilaar laa, juge bi day àtte ci ultime conviction. Man ultime conviction boobu laay xool, moom laa évoqué, nga ñëwaale foofu mu xam.
Bu ngeen émission ngeen bàyyiwaale xel commentaire.
Ah bien sûr, ah baax, les commentaires dañoo am solo.
Dañ ci bokk, dañ ci bokk.
Mais nit ki da ngay wax xalaatam rek, mooy li may wax, foog ñu nangu nit ñi di wax seen xalaat.
Ah non.
Yow nga wax sa xalaat.
Mais moo tax xalaatam dama cee amaat xalaat.
Waaw.
Xalaatam dama cee amaat xalaat.
Wallaay.
Léegi xam nga ça man maa ngi comprendre li muy wax, mais il faut ñu xam aussi ki nga xamante ni moom mooy àtte, même bu fekkente ni moom xoolul par exemple li may neex wala mu li neex ki muy àtte wala ki muy joteel, moom ginnaaw bu mu la reconnaître ne yow yaa def coupable, moom mooy xool li yoon wax, mu fondé wu ci. Waaye yoon boobu da koo jox loo xamante ni moom yow mu ne ko sa intime conviction.
Conviction.
Mooy yow sa axulay taalaa, yow sa axulay taalaa, sa intime conviction du par exemple da ngay dem lire ko ci benn feuille ñu ne lii la, mooy yow bañ ciy sóoraale yow sa probité morale, sa yow sa xel bu sell. Sa xel bu sell nag waxuñu par exemple nga ñëw, d'accord, intime conviction yow yaa def, léegi 2 ans la ñu wax ne lay tëdd, waa léegi 5 ans la lay, waxuñu loolu de. Mooy kon ñu ngi sóoraale clairvoyance, clair plutôt am tudd sax bienveillance. Mooy yow mën nga daan, waaye daan bi est-ce que mënoo ko oyofal? Parce que yoon amul benn intérêt tëj doomi jàmbur kaso, amul ko njëriñ. Dañu ne sax yow ñu bàyyi la nga njibi, ñun loolu lañ bëgg sax. Bu ñu sañoon liberté ngay am, waaye bu fekkente ne muñ la bañ a jox liberté nag, tëj la nag la ñuy def, mënul ñàkk. Léegi par exemple tey xam nga code de la route moom moo prévoir su dee da nga dawal amuloo permis. Xam nga dawal amuloo permis bokkul ak dawal te yoroo permis.
Permis, waaw.
Nit mun na dawal fàtte permis am këram, mën nga dawal aussi te yoroo permis, comme Sidi Diop yorul.
Amul.
Waaw.
Mosul am.
Mosul am. Ah léegi Moustapha mun na yore permis.
Ahmed daa am permis.
Non, j'ai pas dit ça, mooy ñoom Moustapha mën na yore permis, mu génn otoom rek, mu war a dem ville, mu fàtte ne permis nekkul kii, policier bi arrêté ko ne ko anam, mun naa fàtte naa ko sama kër. Mais bu teree aussi def nga infraction. Même bu la ko soxla sax soxna indi woon, def nga infraction, du yoroo ko, mais bi ngay daw yoroo ko. Léegi bu ñu la yóbbee àtte la, c'est-à-dire que bu fekkente ni sax xanaa xamoon ne mënoon nañ ko jàpp le même jour tey flagrant délit, jàpp ko léegi 8 heures, ñu àtte ko suba par exemple, garde à vue bi nga xam ne ni de lendemain lañ koy àtte, mais ki ko àtte jàpp ne yow yaa ko def, wante yow mun na appliquer li ñu tuddee loi bi de manière très douce, moom yaa ko def mais demal ñibbi. C'est-à-dire dafa am ñoo xamante ni bu dee musul def, Bu dee defkat nga.
Daa damu nit.
Waaw, mais damu nit aussi.
Blessure involontaire lañ ko toppee aussi.
Waaw, Mais le juge bu dee rek reconnaître jàpp ko, mënoo ko tëj bu loolu.
Ah, moo tax ma ne juge bi bu damboon doomam, est-ce que dana am
Non, xam nga Cuun mi mënoo ko jàpp tëj ko ci loo xamante ni toppawuñ ko. Loolu mooy débat bi aussi. C'est-à-dire que loo jéppi jéppi micro bi te mu dee nit la, mënoo ko toppee viol te violewul kenn wala binduñu ne moo violé.
Léegi ki dawal te amul permis.
Waaw.
Peine buy fan la tàmbalee ba fan la yam?
Kuy dawal.
Te amoo permis.
En fait, man sama problème mooy amul permis wala yorul permis. Parce que tey jii bu fekkee non bu ah.
Amul.
Ah, léegi attestation bi.
Non, daf ko loolu mooy faux bi.
Faux bi.
Léegi
Bu fekkee ne toppewuñ ko faux.
Non, faux bi toppewuñ ko.
Et usage de faux.
Dañ ko réglé si faux bi. Non, foofu complicité lañ ko doon toppee, mais ñu dindi ko.
Complice la Mënoon toppee.
Ablaye Sow xaw ma la ñu génne.
Ah, Ki nga xamante ne ni moom moo ko bindal, moom lañ koy toppee.
Waaw, léegi bu dee ci code de la route, moom moo wax kuy dawal te amoo permis, défaut de permis, daf ne: toute personne qui aura conduit un véhicule à moteur avec ou sans remorque sans être titulaire de permis de conduire valable pour la catégorie du véhicule utilisé sera punie d'un emprisonnement de 6 mois à 2 ans et d'une amende de 20 000 à 500 000. Sera puni des mêmes peines quiconque abandonnera sciemment la conduite d'un véhicule à un tiers non titulaire du permis exigé pour la conduite de ce véhicule. Toutes les peines prévues à l'alinéa premier ne sont pas applicables, d'accord, à toute personne. Yaa ngi dégg, justifiant qu'elle apprend à conduire, d'accord, à se conformer à la réglementation en vigueur, à la condition qu'elle soit accompagnée d'une personne titulaire de permis de conduire correspondant à la catégorie du véhicule et que le dit véhicule soit à ce moment utilisé à cette seule fin, exclusion faite notamment du transport de tout passager ou marchandise. Leer.
Leer na. Léegi man fii mooy sama problème. Moom lan lañ ko tëj?
Ñaata la?
Cuun, Cuun, Cuun.
Li mu tëdd matul.
Lan lañ ko tëj? 15 jours, 6 mois lañ ko tëj sursis wala? Ameth Ndoye, peine bi lan la?
Du sursis de.
15 jours, amul sursis.
15 jours ferme.
Ferme lañ ko tëj.
Waaw, fekk na tëdd na 15 jours.
Waaw, te peine bi nekk 6 mois à 2 ans.
Waaw, loolu mooy fourchette des peines.
Fourchette des peines.
Waaw.
Léegi est-ce que dañ ko tëj 15 jours ferme, 6 mois sursis? Loolu laay laaj.
Déedéet, du loolu de.
Tëjuñ ko loolu.
Déedéet.
Ah, léegi nag problème am na. Buñ sukkandikoo ci liñ ko war a jox te tëjuñ ko. Man bu ñëwoon def ko sax bu ko bàyyi woon sax daal di koy tëj sursis 6 mois, man dinaa xaw a kii.
Li yellool,
Léegi man foofu kon fi laay wax ak sa soxna si doon wax ak man mooy ku dawalu tay ko taxaw ci télé sax neew da ngay joxe leçon de morale. Xam nga man artiste bi Tafa mii, Yàlla xam na ne bu doon moo def yenn yi du ma ko yemale ak ki ñu xamul. Saa Wolof bu defee yenn du ma ko yemale ak ki ñu xamul, parce que dafay tax mu servir d'exemple. Moo tax ma ne la ki bàyyi woon Sidi Diop moo damm tànk ki Ameth Ndoye damm tànkam. Kii bàyyi Ameth Ndoye, espérons que Yàlla bu mu rey keneen. Foofu laay waxee, maanaam keneen ñëw rey keneen, parce que bu ñu tegoon peine bi mu diis, nit ñi danañ xame ne ku def lii, lii moo la ci fekk. Léegi nag fourchette bi tànn sa bu la neex la. Bu neexee juge bi, ultime conviction la moom moo ko xamal. Bu ko neexoon mu ne 6 mois sursis na dem, waaye bu fekkee ne amul 6 mois de sursis donc 15 jours lay tëdd, y a problème. Kon def na tamit loo xam ne man wala ñu wax ma loo xam ne àndut ak yoon. Man kon fii laa waxee, man mii ni laa man fii laa waxee. Damaa bëgg ñuy appliquer peine yi, parce que li ñuy appliquer dafay jàngal nit ñi pour ëllëg bul ko defeti. Peine boo koy teg ci am pénc du pour ki nga koy defal wala nangam, pour ñi fi nekk wala ñi dammoogut bu ñu damm wala ñi nangam nangam. Mooy comme ni ma Aminata di wax naan ma.
Ah, mais policier bi aussi, Abdoulaye Sow, je pense que ne gis nga ko, toppewuñ ko dara.
Ah, loolu mooy problème bi nag.
Ah, policier bi déjà man peut-être sama question foofu la woon.
Problème bi.
Attestation bi nga xam ne waxoon nañ ne peut-être baaxul, ñu wax faux et usage de faux, kon loolu mun nañu wax ne bokkatul ci mbir yi. Bu dee toppewuñ ko Ameth Ndoye, toppewuñ ko aussi.
De moom kay boo Boo libéré l'auteur, nga ne présumé du faux, usage de faux.
Ki ko délivré. Loolu amul.
Complice amul.
Waaw, kon mun nañ jàpp ne loolu bu fekkee ne man boog ci sama xalaat, mun nañ jàpp ne Ameth Ndoye kon dafa yorutoon permis bi muy dawal, mais am na permis.
Àndut ak jub jubal jubanti faatu. Mu amut.
Ah, en tout cas bu fekkee ne Man loolu depuis sànq bi may relancer sama question, loolu la ma jox.
Waaw, loolu lay xaw a. Parce que Xamul tax, parce que attestation bi moom, soxna si.
Bu egg baaxee rek.
Moom maanaam mun baaxul moom. Vrai.
Ah, bu baaxee nag, ça veut dire que ne am na permis.
Parce que ñun waxuñ Gendarme yi ñoo jàpp sëñ bi Ndoye. Mu def accident, ñu def constat, mooy gendarme Sébikotane. Ñu ñëw gis ne ki doon dawal oto bi, par coïncidence, Ameth Ndoye la tudd. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko ana sa permis? Mu ne yoruma ko fii. Mu génne attestation. Ñu ne ko léegi dama la indi ko ci la dem lundi boobu muy dem di wër ay conférence de presse ba jeudi ñu jàpp ko. Léegi bu gendarme yi demee, attestation boobu ñu yore, kayit googu, danoo vérifier service des mines. Ñu def réquisition, xool est-ce que numéro bii Ameth Ndoye lañ ci bind, est-ce que numéro bii nekk fii correspondre exactement ak titulaire bu dee permis am na fële ci service des mines. Ñooy tontu ko ne ko ñu ne gendarme yi effectivement numéro bii correspondrul ak tur bu tudd Ameth Ndoye, waaye beneen chauffeur la. Léegi d'office quand Waaw, léegi loolu bu nekkee d'office, loolu bu amee rek, kayit bi faux la.
Kooku porte plainte.
Maanaam usage de faux la. Mooy que ni d'accord, kayit gi Ameth Ndoye moom turam nekk na fi waaye waru fi ne parce que du correspondre ak numéro bi. Léegi supposons chauffeur boobu ñuy wax ne moom mbir mi, kooku porte plainte contre les deux, faux et usage de faux ak li ñu tuddee complicité de faux, usage de faux. Léegi nag bu ñu demee yoon, léegi pourquoi gendarme yi am attestation que ne d'accord, service des mines, Ameth Ndoye turam nekk ci attestation bi, moom du permis en réalité parce que amul permis. Ku amul permis mënoo am attestation bu jaaree yoon. Ku amul permis mënoo am attestation. Léegi nag man après, bon, je sais pas.
Non, c'est non, da nga non li ngay moytu nga war a bañ a wax. Da ngay wax ne atte nañ lu dul yoon, loolu mooy wax ji, amul leneen lu dul non, xam nga gis nga man cuun, xam nga gis nga man dama koy faral di wax journaliste yi, magistrat yi, dama leen di doon xaw a génne sax, wala seen sëriñ si wala magistrat yi, ñoom dañoo mel ne dañoo am benn genre humilité boo xam ne ñoom lu leen neex def ci dëkk bi te kenn du ko wax.
Mais man dama lay De commenter la décision de justice.
Da man maa koy commenter bu dee kaso, wallaahi man privilège laay am ci dem kaso pour loolu. Maa koy commenter.
En tout cas nekk na question boo xamante ne nii.
Du question de lii, du lu ñuy laam-laam.
Non, man question laa ci mën a am parce que xaw ma li nga xamante ne nii moom la.
Ku porte plainte contre ñaar ñu mën na def appel.
Mais procureur moo est-ce que amul pour def appel?
Bon, bu jàppee ne jaarul yoon.
Procureur ba ban moo ko kii Dakar.
Tribunal grande instance de
Man de maa ngi ñaan procureur te Yàlla tax mu sauver askan wi, defaat appel.
Mën na def appel.
Non, lu parce que lii lu garaaw la. Gis nga li Sonko di wax barki démb ba naan état est faillite, ba gars yi naan mooy premier ministre warut a wax lii ak ministre de l'Intérieur. Gis nga dëgg, maanaam benn genre école de parti bi ñu daan wax bu njëkk naan ay élégance. Gis nga dëkk bi dañ ciy waxante dëgg. Koo mën a doon, nay président Diomaye wala ngay sëriñ sàngam wala ngay magistrat wala ngay journaliste wala ngay ku mën a doon, boo jaarul ci dëgg nañ la wax ne nekkoo ci dëgg. Boo defee lu tey xel yow, fourchette baa ngi nekk 6 mois à 2 ans nga joxe kee waxantuma la ak policier bu def faux, usage de faux. Loolu li gën a grave, ñu war a assainir ger bi ba alkaati dootul ger.
Kooku jàppuñ ko woon.
Dootuñ ko ger.
Defuñ ko woon garde à vue.
Ankay.
Si, jàppoon nañ ko.
Bàyyi nañ ko léegi mu ñibbi.
Waaw, parce toppee wuñu ko loolu de.
li nga fi wax de loolu lay
Kay buñ la toppewul dara.
Bu ma Li nga wax.
Mi ngi noonu. Dans son délibéré, le juge s'est montré indulgent en dispensant de peine Abdoulaye Sow.
Ma ne.
Le juge ouais.
C'est montré indulgent. Mais daa njéggale.
Waaye moom du Yàlla.
Ah, mais juge la am na.
Juge bi dafa war a juger man ci sama tur la.
Indulgent dafa am solo.
Ma ne sama tur
Jéggale.
Léegi daal
Indigent ku ko yeyoo.
Waaw, ñu bàyyi.
Man xam naa ne man Problème bi mooy gis nga dafa am loo xam ni ñu gën a néew doole ci réew mi, gën a féete ginnaaw, ñoom la ñuy jeexal seen xol.
Tafa mu ñëw.
Wallaay.
Ndax imaginer saa wala dafa wax lu am solo, ki wàcc yoon ñu ni nañ ko jéggal baa ñu teg ko peine bu oyof, loolu ni toq ci nit ñi, nit ñi daal di gëm ni kon mun ngaa dawal oto te amoo permis waaye doo fa yàgg. Comme li ñuy wax naan ni ah diw de, ah waaye ah kii de du mujj fenn, baat du mujj fenn dafa bari lu mu yàq ci réew mi. Te li koy indi mooy fu ñu war a tracer dëgg wala fu ñu war a jubbante Moustapha, ñu tekk ci yoon, ñu muñal ko. Xëy na tamit juge am na sañ-sañu des fois mu jéggale, parce que tamit juge taxawul ci tribunal bi rek pour jël rek di dugal ci prison. Am na ñoo xam ni xëy na juum bi ñu jëm, suñ leen jéggalee dootuñu ko defati. Am na nit ñu mel noonu.
Am nañu war a jéggal.
Waa xaaral rek, am na ñoo xam ne bu ñu leen jéggalee laa wax, liñ leen jéggal dootuñu defati lu mel noonu. Am na nu jom bi, am na nu ngor gi, mais am na ñoo xam te ni suñ leen jéggalee, bu ñu génnee dañ naan xamoon naa ko, lii du mujj fenn, li ma doon moo tax. Li ma bëgg mooy suñuy àtte, bu ñu àttee nañu xool li ñuy def fa mu jëm ak conséquence bi muy jur ëllëg. Dawal te amoo permis dafa grave, ndax li ci mën a jóge kenn xamul nu mu toll. Kon loolu dañ ci war a sévère.
Parce que loo xam ne bu dalee sa kaw gaañ la, loolu war nañ ci sévère sévère boo xam ne nit du ko foowee. C'est que ñàkk permis di dawal dafa am danger, parce que boo ñun suñu dëkkuwaay ni mu bindoo, nit ñee ngi toog si taatu garab yi, nit ñee ngi ci booru tali yi, nit ñee ngi dox si biir, amagunu maanaam dëkkuwaay bu permettre nit ak oto di séparé séparé bu yaatu. Kon ku ñuy dawal te yoroo permis ba pare ñu bàyyi la ci lu mel nii, ëllëg nit mën naa am fitu jëlaat otoom dawal, jëli ci loraange boo xam ne askan bi yëpp ay sëgg di ko jooy. Li si topp nag moo di Ameth Ndoye, man dama ne ko woon na génn ci yii mu ne ba ma koy wax boobu yii amul. Nit bu fekkee ne yow da ngay taxaw di woote naan nan def lii, nan def nii réew mi, nan def nii réew mi, nan wax lii, nan jubbanti lii, li ñu waxoon defuñu ko, li ñu woon nii, te yow personnellement li la war ci réew mi sax defagoo ko, kon da ngay jéem a xam sa bopp. Xëy na nag nit du yéene nit prison.
Mais li bu doon militant Pastef ñu bàyyee ko nii, ban sentiment la gars yi am?
Waaw, non, lii moom man moom lii man lii ak cas yu bari yi fi génn temps yi si libération yi, man daf may xaw a jaaxal, parce que Ameth Ndoye moom, wax dëgg Yàlla, man de du ma wax mukk ni dafa waroon des si kaso bi.
Parce que dafa waroon des ci kaso bi.
Waaw, non, loolu du loolu noonu, nit du ko wax sax, parce que nit du bindoo noonu, comprendre nga? Mais le plus important mooy waroon nañ ko yar yar boo xam ne bu ëllëgatee ku mel ni moom wala ku koy déglu wala kuy gis lu mel nii di nga xalaat ne ah, bala may dawal sama oto de, naa wut permis.
Tafa.
Man mi déjà da benn jour damaa na sama benn xarit muy otoom, muy policier bi arrêté ko, ma waaj di ñaan njekk, xam lu ma policier bi wax? Mais Tafa, li ngeen wax ñu ci loolu la ne dañuy jubbanti réew Ma arrêté daal naa ni ko wax na dëgg, dañuy jubbanti réew mi.
Dëgg la, wallaay.
Parce que loolu di ñu koy nangu, ñu ànd ñu defar, te defar du yem rek ci militant sénégalais yeeg yooyu, dafa war a dem ci juge yeeg, procureur yeeg, imam yeeg, chef de quartier yi, ñëpp ñoo war a taxaw, kenn ku ne nga taxaw pour defar Sénégal. Te defar boobu mooy responsabilité boo am, décision boo siy jël nga teg ko ci yoon boo xam ne sénégalais yi dinañ si jàng loo xam ne bu ëllëgee duñ ko def.
Tafa, Su ma daanu woon fii crise, amoo permis, fekk gaare naa suma oto, nga génn di ma yóbbu hôpital, mbëkk nit, rey nga ko sax wala damm nga ko, kooku bu taxawee, boo taxawee ci kanamu justice, Yàlla tere, kooku bu indigent yi ci yow, nit ñi danañ ah, ay la yeween kat, non assistance en personne en danger la doon moytu ba def lii.
Mooy yoon.
Ba def lii, waaw.
Wala kii kat dafa am cas yu mel noonu. Waaye nit kuy dawal, condition yooyu posé wut, waxu la ko. Ñu ne la maanaam juddu na ba ne léng, ba xam ne dafa war a nekk activiste, ba war a xam ne dafa nekk animateur, liggéeyam yi mu war a liggéey dajale na la ko war a def ba xam ko ba man fa nekk. Waaye li war a ba mu yoree oto yàgg daan na taxaw ci safooru ko daan andi. Liggéey yooyu yëpp bu defoon fulla ak farata ci permis am na ko.
Dem ba xam ne RTS benn bouton moo tax jëluñu.
Waaw, benn bouton moo tax jëluñ ko ak xarañte googu yëpp nga xam ko. Voilà, kon kooku waroon naa mën a wut permis. Kon man juge bu taxaw xam kooku ak policier bii nga xam ne moo ci def faux usage de faux, nga mën a taxaw bàyyi leen, defoo dëgg, defoo yoon, maa ko wax. Ma ci kaso dee fekk naa fanaani tey.
Voilà.
Maa ko wax.
Mi ngi doon dañuy ñëw ci dernier point bi, mu di rek FMI mi nga xam ne xamle na ne envisagé wul daal di réexaminer.
Nga may ma rek. Ousmane Sonko moo joxañ Diomaye, tax nit ñi fal ko. Gis nga réew mi ay nit dañ ko ci wóolu. Na taxaw, rigueur am ci dëkk.
Jël ay responsabilités.
Voilà, rigueur am ci dëkk bi, maa ngi tudd.
Rigueur dox ñëpp voté na.
Côté justice wala?
Ci fépp si.
Non, ci lépp rek, ci lépp, parce que moom la Yàlla may, parce que ku Yàlla masaana may lii te soppiwoo rek, bàkkaar lay doon ci yow. Bu mu bañ ku ne ko dangaa dangaam ak sa nang wax jooju yëpp ay wax la. Yow la nit ñi wóolu ba foo joxoñ mu dagg. Fal nga ay maire, fal ay député, fal président de la république. Li la Yàlla may mayu ko fi kenn. Soo defarul dëkk bi sa échec la. Lu leer laa lay wax, Ousmane. Ousmane, boo defarul dëkk bi, Sénégal gi, boo ko defarul, Yàlla du la ko baal. Yonent Yàlla Mamadou mi ngay roy du la ko baal. Yàlla dafa teg ci sa ndodd mi loo xam ne nii bokkoo ak keneen ci Sénégal. Lii la Yàlla dogal. Maa ngi tuub.
Mi ngi noonu, FMI fas yéene woon a wéyal ak Sénégal bu fekkee ne rapport yi certifié wuñu ko, Cour des comptes daal di ko rek dëggal. Union européenne moom itamit xamle ne du renouveler waat benn protocole ci jamono ji ak Sénégal. Cun loolu est-ce que mënul nekk jafe-jafe aussi ci fi ñu toll actuellement?
Waaw, xam nga, dans la vie moom, il faut savoir assumer. Assumer la responsabilité, ses responsabilités, et aussi assumer Say actes. Et j'aime bien les ministres.